Mame Khalifa, nga daal di veille nocturne bi nga xam ne suñu naataango journaliste def nañ ko muy waa CAP aussi, ñuy demander li nga xam ne moom mooy démission kii di ministre de la communication.
Voilà, muy nekk loo xamante ni moom yi lu am solo. Yaakaar naa journaliste yi war nañu mën a am taxawaay boo xamante ni toujours bu ñu laalee ki nga xam mooy seen ñoñ la ci wàllu métier bi, ñoom ñoo war a am taxawaay bi, d'autant plus que nee na ñoom ñooy li nga xam moom mooy quatrième pouvoir. Sa quatrième pouvoir bi, yaakaar naa dañ leen a war a wekk, jox leen respect boo xamante ni ni ñu joxee respect amaana yeneen médias étrangers yi nga xamante ni toujours da ngay gis yenn net ci ay doxalin yoo xamante ni peut-être sénégalais bi dafay nekk ci dëkkam ba pare nekk fa comme étranger. Kon yaakaar naa Sénégal jamono ji ñu toll war nañoo mën a soppi doxalin, am beneen changement boo xam ni war nañ ko mën a am ci wàllum li nga xamante ni noonu la ñuy doxalee taskatu xibaar, ñu respecté leen, jox leen cër. Waaye dafay fekk ñoom tamit ñu respecté seen bopp. Nañuy respecté seen bopp moom mooy ñu ànd di dóorandoo. Mais bu fekkee ñoom ànduñu, bu fekkee féewaloo dafa am seen biir, bu fekkee ku ci nekk da ngay xool li nga xam ni moom moo la intéressé, yaakaar naa mbirum média dafay xaw a doy waar, te ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloo ak ñun duñ ñu sax respecté, duñ ñu jox cër bi nga xamante ni ñun moom la ñu war a am, cër bi nga xamante ni dañu ko moom, ñu war ñu koo jox par la force. Mais jàpp naa ni ñoom journalistes yi war a ñun ñi nga xamante ni ñun ñëpp dañuy yëngatu ci wàllum taskatu xibaar, ñoo war a njëkkee en première fexe ba respecté suñu bopp, maam yi d'abord.
Ñu ñëw a respecté suñu bopp d'abord. Moo suñ ko defee rek, ndeysaan, ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ci terrain bi, ñoom aussi nañ ñu mën a respecté. Tey Mame Moussa, nga gis tey Sénégal.